Salaamaaleykum wa rahmatullah, yéen askanu Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sama mbokk patriote yëpp, di leen wax ne maa ngi jot appel yi nga xamante ne yéen ñi nga xam ne yëg ngeen ne dañ ma porté plainte suba dik 10 heures ma war ko wuy ji. Maa ngi leen di masawu bu baax, waaye message bi ma di ko jàllale surtout ci respect ak tant que militant Pastef bi ma doon di informer ne dañ ma porté plainte suba 10 heures dama ko war a wuy ji dik. May wax ne nag ki ma porté plainte maa ngi koy bàyyi waalil message, ndax xam naa ne sama yaay la, ndax dafa am lu ñu bokk te mënuñu koo séddoo, muy président Ousmane Sonko. Te loolu rek war na tax ne man dama lay respecté. Man ku ma bokkalutoon parti sax dama ko war a respecté, sàkkantuma koo xam ne dañu bokk ay gis-gis, bokk ay bëgg-bëgg, ndax président Ousmane Sonko. Kon du ma saaga, man du ma saaga kat, ku ma xam-xam na ne man du ma saaga. Kon li may wax mooy man incha Allah ci kattanu Yàlla dinaa wuy ji suba 10 heures, di ko yëgal sama mbokk patriote yëpp. Di wax ne nag turu Cheikh Thioro wi ci jub, amaana Cheikh Thioro sama péete la, te Cheikh Thioro ñëpp xam nañ ne sama nit la. Li ci topp mooy dama ko woo tànk mu nekk sama kilifa ci li nga xamante ne mooy Pastef, waaye mu nekk sama kilifa ci Touba gi nga xamante ne dañ koo bokk, ndax lépp loo xam ne mës naa ko koo wax ca lam ca man dina ko ci jàpp. Ba li mujj mooy màggalu Touba gi, bi ndox mi baree ci sama kër, bi ma ko woowee ca la mu man ci dooleem daf ma ko defal pour ndox ma mu mën a dégager sama biir kër, pour ma mën a màggale sama biir kër, ma dem ba yëgul, ma sàmba yëgul. Kon loolu moo war, waaye man kenn nekkul ci sama ginnaaw te dara taxul ma doon def émission bi nga xam gisoon ma defoon ko nag. Émission boobu moo tax ñu porté ma plainte. Suba incha Allah dinaa ko wuy ji 10 heures ci kattanug Yàlla ak yonente bi, te dinaa ko ànd ci ak yar, ci dal ak ci respect. Loolu rek laa leen doon informé, di leen wax merci beaucoup yéen patriotes yëpp, di ziar Sénégal gépp. Salaamaaleykum wa rahmatullah, yéen askanu Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama mbokku patriotes yi, di ñaan nag message bii ngeen partagel ma ko, ndax loolu laa ci jublu. Ndax damay wax ne Adama Diop bi ma doonoon 2021 ba 2025 man la, ragaluma nag ci samay dëgg man, ndax président Ousmane Sonko dafa amoon lu ñu jaay ñun sénégalais yépp. Man ma am njëg, ma jënd comme ni ñëpp jënde, muy lan? Muy jub, jubal, jubbanti. Ma nekk ci nag depuis 2021. Ñu nit ñu am loo xam ne heure bu ñu ko gisee dañu koy dénoncer ci li ñu Ousmane Sonko jàngal. Ci biir loolu nag nangu naa ku ma ci xeex, nangu naa ku ma ci jaay doole, nangu naa ku ma ci def lépp, waaye du tee ci samay dëgg laay taxaw, ndax nag dëgg googu moom laa toppee woon président Ousmane Sonko. May wax ne man ku ma bokkulul parti sax dinaa am lu ma ciy desal ak lu ma ciy sóoraale, sàkkantuma koo xam am na lu ñu bokk te mënuñu koo séddoon, comme na ma ko waxee woon, muy président Ousmane Sonko. Surtout ñu gis la ne yaa ngi koy jàppale, du tee dañu lay jàppale, waaye bu ñu la waree corriger dañuy teg li nga xam ne moom la ñu gis, ndax nag loolu la ñu président Ousmane Sonko jaay, muy tool bi yéen a koy bay, waaye yéen a koy sàmm. Ñu nekk ci bay tool bi ba pare sàmm suñu tool ñàkk ko. Ma jàpp na ci biir dëgg yooyu ci la ma lépp di fekk, te xaaroon naa ko ci. Dinaa ko wuy ji nag, ndax dig bi ñu ma woowee dañu ma wax: Adama Diop, am nga fi plainte boo war a wuy si suba 11h. Woowaat naa leen sax ndax bëgg lu leer, ñu ne ma 11h nga ko war a wuy si. Bi ma leen laajee kan moo ma porté plainte, dañ ne ma duñ la ko wax tànk ñëwoo. Dama leen koy nangul ndax seen liggéey la ñuy def, te xam naa ñoom ñoo ma gën a xam li nga xam ne moom la ñuy liggéeyee. Waaye bi ma defee samay gëstu, man xam naa ne ci information bi ma jot, maman Aïda Mbodj moom moo ma porté plainte. Ma jàpp na nag ci njabootam rek la, ci njabootam la plainte, njabootam la woo, dañ koy wuy ji. Waaye ci dëgg yi ma nekkoon démb, man ci laa nekk ba tey, muy bay sama tool ñag ko, te duma nangu ku ruur tool bi. Ci loolu laa nekk. Kon nag maa ngi koy yëgal sama mbokku patriote yépp, di leen wax ni suba 11h dikk war naa faa wuy ji. Su ma demee dinaa leen déglu. Lépp nag lu ci am rek sante naa ko Yàlla suñu borom, ndax xam naa ci samay dëgg ci lañ ma noot, waaye ci samay dëgg ci lañ ma fekk, ci samay dëgg yi ma doon xeex depuis ci projet bi ma Ousmane Sonko jaayoon, ci dëgg yooyu ci laa nekk. Ndax président Ousmane Sonko moom la ñu am te moom la ñu gëm nag, ba fii may waxee yow moom la ñu gëm, te dara du tax sama ngëm-ngëm rekkiku ci moom, du tax sama dara rekkiku ci moom dara.
Ndax nag nit ki mënoo koo topp ba pare am lenn loo xam ne yaa ngi koy xel ñaar. Man nag accusé wu ma kenn. Li ma dund personne, man Adama Diop ma dund ko, ci loolu laa communiqué. Ci li ma dund loolu laa communiqué. Li ma dundul communiqué ci wu ma ci. Saaga wu ma. Émission baa ngi ci YouTube bi. Bu dee dañu ne dama saaga, saaga wu ma. Dama wax tànk ci maman Aïda Mbodj mi nga xam ne dafa yor DER. Tudduma Aïda Mbodj personnel bi nga xamante ne citoyen la comme man. Dama ko tudd tànk ci lu ñu bokk mu téye ko, muy politique, nekk leaderu politique wala mu nekk responsable politique. Ci loolu laa ko tuddee, waaye tuddewuma ko tànk ci individuellement. Kon nag suba incha Allah ñu ngi ñaan suñu borom may ñu fanaanum jàmm, ñu yeewu ci jàmm, wuy ji ci jàmm. Lu ñu ci fekk dinañ assumer suñuy responsabilité, ndax ku ne li ngay xeex ci la la nattu di dal, ku nekk li ngay wax ci la la ay ndok ndok di dal. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi woote, yéen a ngi wax, yéen a ngi nga xam ne yéen a ngi may jàppale bu baax a baax. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen ñaan ngeen partage vidéo bi. Loolu moo nekkoon li nga xam ne mooy message bi ma bëggoon a jàllale.